Kon gan gi yagsi na te nuyoo na, te gis ngeen fu ñu commencé ak moom. Waa GDC moo tax mu teew, moom moo nekk youth president bu GDC, moom MC Cham. Tey nag li waral mu teew, GDC war a màggal 4 at buñ sosoo ak léegi. Nañ waxtaan ak moom ci parti bi, taxawaayam ak tamit fan lañ jëm. Gis nañ lu ñu fi def ci élection bu passé, ak tamit ñu ngi wax ne ñoom State House la ñoo fu mu nekk nii, élection moo dox seen diggante ak State House ak yu mel noonu. Waaye MC, tey gannaaw bu ñu la dalalee ci plateforme bi, GDC 4 at ci réew mi, bu ngeen taxawalee parti bi léegi, ban assessment nga see def ci taxawaay parti bi ci réew mi, bu GDC taxawee bokk ci élection bi 2016 ba tey, saa su Yàlla buñ telloo fii?
Waaw, jërëjëf rek, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax tam, war a fekkee 4 years si GDC. Ñu bokk si founding member of the party. Bu ñu koy samp, bokk naa si ñoo xam ne ñu doon fill form si. Suñ name nekkoon na IEC. Mu nekk lu nga xam ne lu jafe la woon pour ñu register parti GDC jamono boobu, because soo bàyyee xel njiiti parti bi muy Mama Kandeh, musul am si history Gambia bu nga xam ne nga liggéey Yaya Jammeh, mu daaxala si parteem, nga war a dem form sa parti fii sa Yaya Jammeh. Loolu ñu bëri ñu mun ko woon. Jamono boobu su la daxee si parti, si parteem sa looy def benn nga daw génn réew mi, wala nga tey ba tey nga topp si gannaawam di daw, nekk ay Green Boys di ànd ak moom. Waaye Mama Kandeh mooy di first person bu nga xam ne loolu def na ko si réew mi fii.
Waaye Mama dafa dawoon ñëwaat de, waaye dawoon na.
Musuta daw. Because musuta daw.
Fan la nekkoon?
Fii la nekkoon Gambie si réew mi, parce que parti bi bu nga ko register mu ngi fi woon, ñoo ànd ak moom.
Non, waaye balaa registration bi, after yëf yi bu xewee, dawoon na génn.
Non, dawut, dawut, musuta.
Dafa tukki woon
ko. Waaw, musuta dem, génnoon na Gambie dem Sénégal for almost one month, mu ñëwaat. Because time boobu mu ngi def négociation si, wala nekkutoon ne dafa dawoon génn réew mi wala exile. Moom fii la nekkoon, jël bu ñu jël form si IEC mu ngi fi woon, bu ñu fill form si, bu ñu am meetings house to house ak meetings yëpp, Kandeh bokkoon na si yooyu yëpp. Si movement every time Baobab dañ doon am meeting every week, ñu isi ay yaay compagnie xam ne ñu ngi ñëw. So parti bi, Mama Kandeh mosul a génn réew mi comme like exile, fii la nekkoon si réew mi. Jamono élection bu ñu lañ parti bi, Eye Africa TV mooy di first media house bu nga xam ne jamono boobu benn media house donc daa ànd benn opposition party. Eye Africa TV dañoo demoon àndaan ñun, muy Moussa, seen boy Moussa. Moo fa nekkoon. Jamono bu ñu dem Basse launch parti bi. Bu launchee parti bi, IEC bu government bi déggee ne Mama Kandeh dafa bëgg a form a political party, jamono boobu sooy register sa parti yaa ngi fay only 10,000 dalasis ak 500 Gambian ak seen voters card. Dañ dem si IEC bi, assembly bi, change luwaa yëpp from 10,000 to 1 million dalasis pour gis ne koñe ne parti bi de bu mu register ak 500 Gambian with voters card to 10,000 Gambians. Jamono boobu xam ñu xamoon ne Gambie nu meloon, pour nga war a am voters card askan bi sax problème la woon. It was easy wutoon. Ñu wër réew mi yëpp, ñu def ko mu nga xam ne dafa set wicc. Man maa nekkoon KMC ak Ndeye Gajaga ak Ibulo, ñu amoon wàllu KMC, ñu am Hadija Fos moo nekkoon Banjul, noonu may Adama Manjang ñoo nekkoon West Coast. Noonu Moussa Bathily ak noonu Samba Balde, ñoom ñoo nekkoon ci kaw bi ak waa Jimara yi foofu yi ci àll bi. Ñu register, ñu fill forms yëpp. Within one month parti bi am na 30,000 voters card ñoo xam ne registered within one month.
Ok, loolu am na solo. Xam naa danaa bàyyi suma gars yi ñëw rek, bàyyi question bi ma see laajte rek, li ma lay laajte mooy, comme ni nga wax, jaar-jaar bi nii yëpp métti woon na, parti bi taxaw, ñu dem élection, ñu gis record tamit bu parti bi def lu fi musuta am, parti bu taxaw bu ees. Waaye tey, depuis boobu ba léegi, dafa mel ni ñu ngi gisaat beneen GDC, MC Cham. Li waral loolu?
Waaw, xam nga parti suy màgga, dafa màgga ay nit ñu bari dañu bugg di ñëw. And parti bi mu ngi màgga.
Màgga wala GDC mu ngi wàññeeku?
Non, mu ngi màgga. Comme su ma mu ngi màgga mooy soo xoolee suñu achievements. 6 months la parti bi sampu, ñu dem élection, ñu win, ñu am 17%.
Waaw, loolu moom wax nañ ko.
So 17% bu ñu amee noonu. Mama Kandeh amoon na only three constituencies la amoon, three la winoon. Jokadu, Lower Niumi ak Upper Niumi, foofu la Kandeh winoon. Bu ñëwee National Assembly elections, parti bi gën a yokkuwaat, ñu am five constituency bu ñu win: Niamina East, Niamina West, Jarra Central, Jimara ak Jokadu, ñu yokku five. Bu ñëwee si council yi, ñu yokku 13%, 25%. 13 constituency lañ win, am 25 councillors. Parti bi am na député yi nga xam ne tey ni si néegi député yi, ñu xam ne ñu ngi toogoon, ñoo win GDC si député yi. Ba mu ñëwee si councilor yi, GDC moo fa gagné councilor, ku mel ni noonu Samba Diallo, ku mel ni ay député UDP nekk ñu Upper Niumi, Lower Niumi.
Yooyu yëpp ci achievement.
Yooyu yëpp achievement parti bi.
Waaw, loolu moom nangu nañ ko, te loolu moom lu fees la, Gambien yëpp gis nañ ko. Waaye depuis boobu bi after élection bi, gis nañ kàngam ñi nga yëm ci parti bi, ñu bokkoon sos parti bi, am na ñenn ñu bari ñu tey nekkatuñ GDC, Tey ñu ku gën a fees tey, boo waxul Mama, xëy na MC la ñoo wax ci GDC. MC, am na lu wàññeeku ci GDC tamit?
Non, amul dara lu wàññeeku. Xam nga li problème bi mooy politique moto la. Ñoom nekkoon nañ si parti bi bu ñu koy sampa, but amul benn garantie bu la mun a wan ne soo nekkee si parti bi war nga fa mën a nekk ba at this time. Tey kii dafaa nekk fii, ëllëg kii nekk fii. Wala ba tey ni ngi fàttaliku ñoom seen effort boo xam ne def nañ ko si parti bi. Wala parti bi ba tey la gën a am doole bi ko soo bàyyi xel tey man ka ñooy wax noonu yëpp, bu ñu demee président élection bi rek ñu bari di den relax, waaye ñu ñoo continuer mbir bi, parti bi gën a yokku. And right now tey la gën a yokku fu mu nekk nii, tey la ñu bëri tey gën a ñëw bokk si parti bi, ñoo xam ne ni ñoo ñu ees leen, ñu bokk na si parti bi peut-être pour liggéey bu ko political party xamul kii ku ees la wala kii nekk ku ees. Lu am solo mooy kuy liggéey leen soxla, dafay yaatu.
Waa MC, man fu ma bëgg a ñëwee moo nekk ne wax nga fi ne the achievements of the GDC, te wax nga about numbers and the percentage boo leen am si during the 2016 election bi. Waaye man fu ma bëggee ñëwee rek moo nekk, lan moo nekk yéen seen achievement when it comes to development? Yéen seen parti bi, loo leen def loo xam ne beneen parti defut ko fi since 4 years down the line?
Thank you very much. Question bu neex nga ma laajte.
Moo tax nga smile.
Question bu neex a neex nga ma laajte boobu, dama ko dee bëgg a answer nu mu yombee. Gis nga, dafa tolloon, amoon na jamono Gambia since 1965 mosuloo dégg opposition party bu samp benn isi benn may askan benn bloc. Yaya Jammeh doon taxaw ne opposition party Gambia amul benn njëriñ, defuñ fi dara. Waaye président Adama Barrow du ñemee taxaw si télé ne lan la fi opposition yi def. GDC as a party mooy di first party si history Gambia bu change politique Gambia. Politique bi fi xamoon mooy élection jot ñu campagne, wax wax bu rëy, dég-dég bu rëy, suñ paree ñu daanu dem toog suñ kër yi, jeexal ne time elections. GDC ne déedéet, ñun dañ ñëw change politique bi. Tey samp neen 111 borehole as a party. Soo demee si university bi, over 20 students of Gambians, ay Gambians ñu leen fayal si university bi.
Waaye ñu bari fi borehole bi, ñu bari sax ñu ngi complain ne borehole bi suñ la ko sampalee within 6 months rek daf dee am problème on ndox du dee amat foofu. Man gis naa nit yu bari loo xam ne they complain about that.
Waaw, xam nga yow lu sa rôle as journalist dafa am xam ne ay dañuy wax waxi sabotage. Yow soo déggee loolu nag, yaa ngi amee caméra, demal si caméra bi nga ànd ak ñooñu, nga vidéo askan bi, nga xool la loolu dëgg la, loolu nekku dëgg. From there nga ñëw play ko fi, su nekkul nga oo ma ñu toog fii def ko panel. Képp ko xam ne mu ngi wax loolu, maa ngi ko challenge mu yóbbu ma ban place.
Kon dañ koy sabotage.
Ban place?
Loolu soo yow si yow sabotage la, loolu amut.
Bi ko loolu amut si benn borehole sax, Gambie dañ ko war a apprécier loo xam ne musul am askan bi. Nga war a samp 111 borehole as a party, nga fayal ay ndaw yi dem jàngi school. Gambia College dañ toog jamono boo xam ne amuñ toogu, parti bi ñoo jël xaalis dimbale leen si wàllu health. Pakaliba daka hospital seen daka nurse quarter bi, ñun ñoo ko samp as a party. Ñoo liggéey ay briques, yoon brique. Soo demee Basse, Nema Wasulu Kunda ko ñu ne kii ñu ngi fa liggéey ay briques xam ne da nga faa romb.
Dafa mel ni waaw, indi ngeen lu bees ci système bi comme noo ko waxee. Moon ñam ma bàyyi la nga laajte ko benn rek because
Waaw, benn rek. Man first of all sax dinaa ko jaale because seen youth mobilisation bi dafa génn àdduna. Makoli, ñu ngi leen koo jaale. Waaw, di wax ne tam lu ma koo laaj mooy ne dama dégg tam ñu ne UDP kenn rek moo fa nekk di, sorry, GDC di buur di bumi, because ñeneen ñi amuñ dara, kenn rek mooy dallu Mooy Mama.
mooy Mama.
Waaw. Loolu naka nga gis?
Xam nga sax gaa yëpp di daaw di bàyyi di la bàyyi seen parti.
Xam nga politique, xam nga loolu suñ ko waxee. Parti dafa am structures. Mama Kandeh njiit di parti bi rek la, is the party leader. But parti bi dañu tey su nekkee moom kenn mooy buur ñu kon mooy toog fi, comme moom kenn mooy wax, moom kenn mooy def.
Yow xëy na yow lim def rek baax na.
Waaw, déedéet, wala comme
Waaw.
Yow MC, yow lim def rek baax na, xëy na moo tax nga ànd ak
MC moom ñu ne bu tisoo rek mun a yaar mu ko.
Demeewul noonu.
Waaw, Mama waroon na ko jox moto, joxu ko moto.
Non, man
xam nga taay bi du ñu may konoon de, yow xam nga ne ponkal yu bari bàyyi nañ.
Non, waaye ponkal yu bàyyi, ay ponkal ñoo ñëw GDC.
Ñoo yam ponkal ñoo ñëw.
Xam nga GDC amul ponkal, xam nga am ponkal. Léegi man MC Cham bu toog fii.
Waaw.
Tey su ma bàyyoon parti bi, wala Mama Kandeh su bàyyoon tey parti bi, GDC dafa dem as a parti. Parti bi dañ ko build nga xam ne with MC, without MC, with Mama Kandeh, without Mama Kandeh, di parti dafa move.
But yow dang ñu fi wax ne no matter what.
Waaye loolu amul, dafa mel ni tur la rek.
Du ma bàyyi.
Loolu dafa mel ni tur la.
Waaw, du ma bàyyi. Waaw, dama ne Dama ne Mama Kandeh.
no matter what.
Waaye ñun am na ku ñu ne
Mama Kandeh ñëpp su ma bàyyee, si suma gannaaw, man la ma gis si gannaawam, du ma bàyyi GDC.
Waaye ñun for neen si weewu béy ne yow am na parti booy waxal, daanaka finalize rek moo des pour nga dem fekki ñu.
Boobu kon boobu kon gisaagun ma. Kon gisaagun ma.
Jërëjëf, thank you very much. Xam naa waxtaan baa ngi ne, waaye tey lii dañ ko doon cofaxal rek ci GMA bi tey. Xam naa ne waxtaan bi doyul. MC commencé wul sax su buy wax ci GDC moom, macha Allah, waaye dañ lay gërëm bu baax a baax.